Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Walbaladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi walladi xabusa la yaxruju illa nakida. Kadalika nusarrifu al ayati li qawmin yashkurun. Sadaqa allahu alazim. Suratul Araf, surat 7, aya 58. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratul Araf. Suratul Araf mooy juróom-ñaareelu saar ci kaamil bi. Suratul Araf mooy saaru Laaraf. Laaraf ab barab la ca alaxira, comme ni ngay déggee aljana di ko déggee safara, noonu ngay déggee Laaraf. Wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi. Aaya la boo xam ne dafa mel ni lu am ay léeb, ay waxiin yoo xam ne aw déggiin la laaj. Ndax wal baladu tayibu, li ñu xam ci baladu mooy am réew. Wal baladu tayibu mooy réew mu baax. Yaxruju nabatuhu, day génnee gàncaxam. Kon xam nga ne war nañu seetaan maanaam yi, parce que réew ak gàncax mel ni na du demee noonu nag dëgg-dëgg. Suuf ak gàncax lañu xamoon, réew ak ay doomu aadama lañu xamoon. Kon wal baladu yu bi léeb la, suuf la ci jublu. Wal baladu tayibu, suuf su baax, suuf su teey. Yaxruju nabatuhu, day génne gàncax gu baax, bi idni rabbihi, ci ndigalu boroomam subhanahu wa taala. Walladi xabusa mooy suuf su bon, suuf su dee, suuf su nanguwul may. Laa yaxruju, du génne gàncax gu baax, illa nakida, lu dul gàncax gu wow koŋ, mooy gàncax gu gooy. Waaw, léegi nag loolu mooy lan? Loolu aw léeb la luñ ci war a déggee. Est-ce que ay tool a tax muy wax? Déedéet. Wal baladu tayibu mooy ab jullit. Kon bu ne la wal baladu tayibu, suuf su baax, mooy ab jullit ku gëm Yàlla, kooku la ñuy tuddee baladu tayib. Yaxruju nabatuhu, dafay génne gàncax gu baax, mooy jikkoom yu rafet yi. Ni ndox di jógee asamaan sotti ko ci kaw suuf, suuf jur gàncax, gàncax meññi, nit jëriñoo ko, noonu la alquran di wàccee ci xolub jullit, wàcce ci ay cëram, ak waaraate yi ni def mu wàcce ci xolub jullit, wàcce ci ay cëram. Kooku da koy jural ak jaamu Yàlla, di ko jural ay jikko yu rafet. Ni waaraate di baaxalee nit, ni alquran di baaxalee nit, di ko jural muy am ay jikko yu rafet ci déglu gi muy déglu alquran, loolu la ñuy tuddee wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbihi. Walladi xabusa nag mooy ku dul jullit. Walladi xabusa mooy suuf su bon, ñu ne mooy ku gëmul Yàlla, kooku moom taw bu bari it du tax kenn jëriñoo ko. Walladi xabusa, suuf bu baaxul, suuf su bon, laa yaxruju, du génn gàncax gu baax, illa nakida, xanaa gàncax gu gooy, gu wow, goo xam ne kenn du ci mën a jëriñu. Mooy ku dul jullit du mën a jëriñu ci alquran, du mën a jëriñu ci waaraate. Waaraate ki koy dégg mooy ki gëm Yàlla, mais ki ne gëwma Yàlla, kooku boo doon waaraate suba ba jant bi soo, du ko jural benn jikko bu baax, du ko jural benn jikko bu rafet. Kon gëm Yàlla am na solo, loolu la ñu aay bi di junj. Am na sax ñu koy yóbbu ci diggante jigéen guy sëy, jigéen gu baax jur doom yu baax, jigéen gu baaxul du jur doom yu baaxul, waaye loolu aw déggin la. Waaye sunu borom moom jullit ak ku dul jullit daal moom la doon wax ak fii. Kadalika, niki nii ma leen ko léebalee nag, nusarrifu, la ñuy leeralee ñun Yàlla, al ayaati, sama aaya yi, li qawmin, ñeel nit ña nga xam ne yashkuruuna, daañu sant Yàlla. Ñi nga xam ne ñoom ci cant lañu dëkk, ñooñu moom bu nu faram fàccee rek ñoom dañ ci amuk dégg, daal di defaruwaat, mën a waajalaat seen bopp, xam ne alquran àdduna li des mooy jéem a baax, jéem a defaru, jéem a jëriñu ci alquran. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.